Sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaar bu baax a baax, amaat kontaante ak mbégte bu baax. Tey nag, ni ma koy defee saa su nekk, dama fas yéene dalalaat yeneen kilifa di sëriñ, ñuy waxtaane ci lépp lu bokk ci faj ak ñaan ak actualité réew mi. Kii njëkk ki nag ñu ngi koy wooye, mën naa ko wooye Baye Barxam borom jaaro bi ak Baye Assane Touré. Damay bàyyi ñu nuyoo balaa ñoo dugg ci suñuy question. Baye Assane, ñu bàyyi nga nuyoo.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilahi wa salaatu wa salaamu ala rasulillah saydina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man waala wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki Sénégal, mbokki jullit ñëpp ak fu nit mëntu nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu nuyób lislaam, muy nuyoo bu gën a tedd ci nuyoo yi, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay fay bu baax, Baye Assane Touré. Joxal Baye Barxam borom jaaro bi, moom it mu fas yéene nuyoo.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allazi xalamal bi xalami xalamal insaan maa lam yaxlam. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallam tasliman. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, am di jàmm, ñu ngi siyaare ñëpp, ku nekk sa tur ak sant. Ñu ngi waa réew mi di ñaanal Yàlla réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal président de la République, Yàlla na ko Yàlla def jàmm. Su amee jàmm ñëpp ñu am jàmm, macha Allah. Ñu ngi nuyu kilifa diini, kilifa aada yi ak imaam yi ak sëñ daar yi, macha Allah.
Sukran Baye Barxam borom jaaro bi ak Baye Assane Touré, ginnaaw seen nuyu yu set yu sell yooyu ànd ak dal, ñu ngi leen di fay bu baax. Balaa maa tàmbali nag, réew mi ay kilifa ngeen, sëriñ ngeen, comme ni ko saltige di defee rek, ndax ay kilifa ak i saltige ñi Yàlla may xam-xam dañuy gis lu bari loo xam ne ak seegut ak loo xam ne day war a dugg cim réew. Ci seet laay njëkk nag, du ma nee seet nag, bëggoon naa xam réew mi fii mu toll nii jamono jii, ndax li wees moom waxatuñ ko, metti na, tàng na. Lan ngeen ci gis ci réew mi jamono jii, tolluwaayam ak fi mu toll, lu ngeen fi gis?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Démb rek maa ngi ci waxtaan ba Assane, jóg na ay 4 heures du matin, yow am yu ma gis wax ko, naa ko réew mi jamono ju ñu toll nii, nit ñaa ngi koy sàggane. Wax naa la si émission bi nañ sang réew mi, waaye lu ma si gis jamono ju ñu toll nii yéeme na lool.
Yéeme na lool nga wax.
Si wàllu nguur gi. Dana bëri ay accident yu si am, dana bëri ay bakkan yu fa wàcc.
Waxoo jàmm de.
Si kilifa yi wa zalik naka noonu, si ndaw yi wa zalik naka noonu.
Ah.
Si jigéen ñi ñaawteef yi boo ne dina fa bëri trop. Moo tax réew mi il faut ñu sang ko defaraat ko. Lu ma gis jamono si réew mi ne suñu si jógut, ah, da ngeen fi ñëwaat wax ma ne réew mi ëpp na lool.
Ah. Waxoo jàmm de.
Métti na de, waaye liy ñëw ma gën a garaaw nag. Moo tax képp kuy nit jóg si wut si sarax sa dem ñaanlu ji ndax réew mi am jàmm. Ñun nag lu ñu mën ñu ngi koy def, ñu ngi wàcc seen kaamil, ñu ngi siy ñaan. Depuis tey si lañ xëy nekkoon nañ si kaamil di si ñaan. Far Yàlla def ngeen ñëw fi. Yéen nag ñu leen gërëm parce que dañuy feeñal nit ñi seen wax yi. 221 people ñëpp leen war a di seet, di leen bàyyi xel parce que yéen bokk leen yéen si daal, yéen moom lu dëgg sa du si dox, dëgg rek ngeen dox. Di leen jaajëf bu baax si loolu, incha Allah.
Doy na waar. Balaa ñoo ñëw ci solution bi, joxal ma Baye Assane Touré moom it ma laaj ko, ndax réew mi moom, ah, yaa ko gis de, Baye Barxam borom jaaro bi tiital na ma de, tiital na ñi nga xam ne sax bàyyi nañu site bi di xel. Lan nga gis ci réew mi?
Waaw, alhamdulilah, di mastawu coono Sénégal yi nga xam ne ñu ngi ci jafe-jafe ci àddina bi yëpp comme ni mu amee. Waaye di wax ne Yàlla mi nga xam ne mooy borom kattan, Yàlla mi nga xam ne mooy borom doole, mooy borom gis-gis, mooy borom xam-xam, moom suñ ci sukkandikoo ñaan ko lu bari dana ko oyofal. Waaye dafay laaj nag ñi jël seen mesure. Waaye doomu aadama bi jamono bu nekk rek dafa war di jël ay mesure am, mooy ci ñaan Yàlla, ndax alquran daf ñuy wax ne wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Waaye ginnaaw bu mu la mayee it bul sàggan, maanaam sa sécurité it da nga gën di del sant rek mu lay dolli. Soo demee suratu Ibrahim mu ngi koy wax ne la in zakartum la asidanakum wala in kafartum min asabin sadid. Bon Yàlla li Baye Ibrahima wax, force ñu fëgg bunt yi ñaan ko. Te ñaan Yàlla nag mënoo ci génne sarax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon digle ne nañ di saraxe, waaye daf doon digle ne nañ di dénkante dëgg, daf doon digle ne nañ di waxtaan ndax réeroo bu mu am, watawaaso bil xaqi watawaaso bi sabri. Li mu wax noonu, loolu waxuñ ko pour ñun si lañ bokk gaa, ndax doomu aadama suy jàng alquran balaa yu bëri Yàlla mën na ko ci musal.
Dëgg la.
Waaye addina bi yëpp mën nañu bokk di jàng alquran. Bon force it sooy jàng alquran nga saraxe, Mooy comme buntu boobu Baye Barham wax, suñ ko defee daal lu bëri Yàlla dana ko fànq te du ak ci ñun incha allah.
Waaw, métit yii nii, ndax gis nga li fi jóge ak lii ngeen gisaat nii nga xam ne rek moom doy na waar, tiital nit ñi. Lii nii lan la ci réew mi? Lan mooy tax yenn yii nii di daanu ci réew mi, di dal seeni kaw? Lan moo doon problème bi?
Waa, xam nga alquran soo gisee dafay wax ne astaxfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu samaa wa aleykum midraaran. Mu ne suñ jéggaloo Yàlla rek, Yàlla danañu jéggal, te dafa bëgg doomu aadama, ndax lim bind yëpp doomu aadama la ci gën a teral. Wala xad karam naa si suratu Israël bani aadama wa hamalnaahu fil baxri wal baxri. Nee na lim bind yëpp doomu aadama la ci gën a teral. Doomu aadama di tedd ci teraanga googu. Bon, su demee ba fàtte ne Yàlla moo koy teral rek, bon Yàlla mën na koy, maanaam Yàlla du mer, waaye dañuy wax ne mën na sàññ, maanaam mën na jalaal, maanaam Yàlla du mer, ndax su meree benn meram rek xajul ci àdduna bi. Waaye ñaawteef yi bëri Yàlla dafay seetaan su boobaa, seetaan jaam bi, jaam bi nag di dund ci ay tolof tolof, ndax mëntu dem sans Yàlla, ndax mëntu gis sans Yàlla, mëntu dégg sans Yàlla. Jafe-jafe yoolu nag dañuy dem ba bëgg koy woon ginnaaw, te saa suñ ko wanee ginnaaw rek Yàlla feeñalal ñi boppam ci mësër boobu, si feeñuwaay boo xamante ni ñun duñ ko attan. Moo tax képp kuy def ñaawteef xamal ne yow doo ci loro, waaye dafa danga ci loro sax, waaye dafa am ñeneen ñoo ciy loraat. Moo tax lu ëpp ci suñ communiqué ñuy wax réew mi ñi tegaat seen tànk ci fi ko mag ñi baax yi tegoon, ndax Sénégal dëkk la boo xamante ni dafa am meññet. Meññet nag bi ci njëkk mooy gëm-gëm.
Meññet.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Dafa am culture. Culture bu ci njëkk mooy nit da ngay am fulla, maanaam rus di jomb loo xamante ni soo ko defee ku la ci fekk nga rus. Sénégal nag waloor yoolu lañ war a delloo si. Chaque jour nag suñ ko delloo suur yu bëri mën nañ ko ñàkk, ndax ñun dafa am loo xamante ni Yàlla mu ngi koy xool ci ñun. Am na benn kilifa gu mag daan na wax ne xalla ma nii maakaana xablal xalqi laa, njëkk may wàcc ci suuf rek Yàlla xamal na ma ne man liggéeykatu yeneentu laa. Bon suñ demee ba jéngee lislaam rek, bon am na leneen lu war a ñëw.
Dëgg la.
Moo tax sarax yi li ko ëpp mooy dañuy jéngee lislaam incha allah.
Dëgg la. Dëgg la. Jërëjëf. Acca, Olof Njaay moo koy wax ci biir yi waxam ne xoddeeku balaa ngaa lakk lay. Nan la ñu mën a def ba fagaru ci ñaawteef yooyu, mbir yooyu ngeen gis noonu, ndax mën nañ koo jàppee comme ay balaa la te dafa doy war?
Waaw, alhamdulilah, comme ni ko Ba Assane waxee rek.
Waaw, saafara yi.
Sénégal barab fookaay soo xoolee sax mu ëpp daanaka néegu ñu war a jàmbu ji Yàlla. Caaxaan gi bëri na si kër yi, si appartement yi, bëri na si yenn milieu yi. Loolu rek mën naa yàq dëkk. Si bëri na état bi moo leen ko may parce que daf leen di may carte. Kon dèjà mu leen dimbale. Kon nañ bàyyi xel ne nañ fii réewu diine la, l'islam, parce que suñu waxee l'islam dañaan dem leen Sénégal, parce que mag ñi baax yi ñoo fu liggéey.
Dëgg la.
Soo xoolee gàmmu su jotee rek ñëpp fii lañ jëm si Sénégal, màggal ñëpp fii lañ jëm si.
Lu wër. Dëgg la.
Kon loolu alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, macha allah. Mais nag il faut ñu defaraat suñu bopp, xool suñu toogaay bu baax a baax baax.
Ndax lan?
Léegi lan mooy caaxaan bi fi bëri yu fi nekk ak warante bi, yàqante bi seen nit ñi seen biir, nit ñi kenn sa morom jàmm, liggéey wante boobu, liggéey wante bu bëri. Nii day nekk si yoon dem, kii na ko doo dem, yàqal ko, ñi lay sànni kortu. Sacrifice bi bëri na si réew mi trop, rey geeg kenn xamul daal réew mi.
Dëgg la.
Loolu moo tax nag léegi su fa amee nag il faut, comme que Yàlla jiital na président de la république mais Macky Sall, dénk ko bopp réew mi, moom moo war a jël matuwaay wut ay solution si réew mi, def si ay sarax, wut ay mag ñi def si ñaan, wàcc fekkaay bi réew mi def toog meloon, parce que réew mi léegi jaxasoo na lool, ñu bëri tiim leen macha allah.
Tarkal.
Am na ñu nekk bitim yoo xam ne sax instant yi bëgguñ sax ñu ñëw Sénégal, parce que lu nekk Sénégal ñu ko déggee. Wax na ko commencement bi at mu bees mi ne leen réew mi dina métti lool, am ngeen si gis yéen site bi jëloon ngeen ko, waxal naa leen ko ne bàyyi leen si xel baax incha allah.
Dëgg la. Leer na nañ. Dëgg la.
Macha allah.
Jërëjëf. Ñu ngi woon ci ponk seet rek, ndax lépp ci seet la woon. Ñu jeexal rek, lan ngeen di jeexal ci seet, ñu jàll ci suñu yeneen ponk.
Waaw, alhamdulilah, seet bi moom daanaka képp ku si bëgg am leer rek woo ñu, lu la wax ko rek seet ñun dañuy wax ay tur, am nañu si xam dara sax. Mën laa wax tur diw diw diw, wala wax lu liy ñëw wala lu passé wala si loo nekk, loolu moo si am solo. Képp daal koo xam ne bëgg nga si am lu leer, da nga war si numéro yi nekk si baar bi suba incha allah dañu ñëw incha allah.
Tarkal la.
Jërëjëf.
Tarkal la. Jërëjëf sama ñaari Seex yi. Damay jàll ci directement samay laaj nag, fas yéene xam lan mooy seen njëriñ ak li nga xam ne nit ñi mën nañ cee jëriñu. Saabu bi ci laay jëm, njëriñu saabu bi bëggoon naa xam ci lan lay dox, njëriñam dëgg nag.
Waa alhamdulilah, xam nga saabu ñu bëri lu ñu si xam fóot yére wala sangu yére, waaye bii dañ cey liggéey ay tur yu wóor sax def ko si, ay tur yu wóor def ko si, mu ngi si ay tur, am na sécurité.
Waaw, man de loolu laa ci xam sax, sangu set, fóot yére. Lan tur?
Benn loo tilim tilim si yaram tilim tilim, xam nga saabu bi da ngay sangu sax tilim, waaye bii tilimu bët wala làmmiñ wala tilimu baatin lay dindi, ba pare dalay ubbi si lépp nag macha allah. Saabu bi ni ñu ko liggéey dafa yéeme, parce que toog nañ juróom-ñaari guddi yoo xam ne dañ koy liggéey, chaque guddi dañuy liggéey pare teg ba mat, ñu complété ko sokaar teg fii, ñu koy baaxee doomu aadama yi nag. Nag noo ñëwee da nga si jot.
Nga ne saabu bi da lay ubbi.
Dalay ubbi, day raxas sa yaram seen wecc cat.
Saabu nan la mën a ubbee nit?
Waaw, parce que lu nekk ci biir moo tax, dafa am lu ñu ko mooñaalee moo tax.
Ok.
Xam nga Soo juddoo bees rek nekk liir, il faut ñu mooñaale da wala jox la tur bu baax pour nga jéem a roy tur boobu, dañ ko mu am duñ ko mooñaale, moo tax alhamdulilah macha allah.
Dëgg la. Acca, joxal ma Baye Assane Touré, ñu jàll ci beneen ponk. Damay ñëw ci benn mbir bu ngeen di def, mu di lan? Kànnaar. Kànnaar bi nag daanaa ko dégg, tey dañoo bëgg ngeen dellusiwaat ci, ngeen gën a leeral jaam Yàlla yi kànnaar bi, li ngeen ciy liggéey ak li nekk ci biir lépp kànnaar bi.
Waa xam nga kànnaar bi dafay duggaale ci fatitul kitab. Soo demee ci alquran dañ ne bépp téere buñ wàcce woon ci asamaan njëkk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi alquran ñëwee dañ ko dugalaat ci alquran.
Dëgg la,
Maanaam alquran li moom lépp la résumé ci ñoom téere yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Iisaa, yonent Yàlla Muusaa, ñoom ñëpp seen téere yi nga gis ne bi alquran ñëwee dafa duggaat ci biir téere yi. Léegi nag alquran joon lépp lu ci nekk dañ ko doxanaan ci Fatiha. Léegi Fatiha nag secret boobu maa ngi la ko doon wax keroog na la mag ñi dañ ci daan def di ci faj jàngoro yoo xamante ni sax yow suñ la ko waxee doo ko mën a lim.
dëgg la.
Léegi nag demoon nañ ba soo bëggee jàpp nit, maanaam kànnaar boobu noonu am nga looy wax rek nga tëj ko, su ko defee fépp fu nit nekk loo ko wax ci àdduna dana la koy defal. Waaye nag duñ ko defal koo xamante ni dafay lor nit, ndax wala daran wala diraaran, ñun lépp lu ñu def rek dañ koy teg ci sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sunna yonent Yàlla Muhammad mooy sariatul islamiyya, mooy lépp loo xamante ni soo ko defee doomu aadama xam ne da nga ko tooñ, bis dana ñëw danañ la teg laaj la ko, ndax amul lu fi mën a réer. Ndax dama koy wax rek ne doomu aadama sa téléphone sax mën nga ko toog di enregistrer nit te moom du la xam, waaye nag Yàlla mi la sàkk moom est-ce que bon mën nga def moom lu ko réer? Bon moom lépp moo tax lépp lu ñu def rek ñun dañ koy teg ci ihdina siraatal mustaqima, ba pare di ci seeti borom nag, ba pare di ci dimbale ay nit, ndax loolu la ñuy sant. Kànnaar bi képp koo xamante ni oote nga, moo xam da nga bëgg a noob jigéen, moo xam da nga nekk ci place boo xamante ni amoo fa doole, maanaam nga bëgg ñu jox la poste bu rëy, turu ki jiite place bi moom la ñu xam, wala turu ki nga xamante ni moom mooy doxal affaire yi, incha allah lépp loo fa bëgg day yomb, waaye dafa efficace nag, maanaam loo xamante ni joni joni la moom.
Benn la daal ci kànnaar yi.
Waaw, joni joni yaakaar naa sax Baye Barham dana ko gën a leeral moom, ndax moom am na ci expérience yoo xamante ni moo gën a yaatu.
Acca, waaw
Waaye kànnaar bi daal nekk na loo xamante ni képp koo xamante ni da nga bëgg a noob nit, wala nga bëgg a takk jigéen muy bañ, jigéen bu dëgër bopp, wala góor jigéen boo xamante ni dafa bëggantee góor, góor gi bëgg koy wor, incha allah soo ñëwee fi suñ la ko defalee ci kàttanu Yàlla, daanaka moom efficace la, moom da ngay def léegi-léegi gis léegi-léegi incha allah.
waaw, jërëjëf.
Waaye ci kàttanu Yàlla nag lay nekk incha allah.
Joxal ma ko loo ci àddu Baye Barham ci kànnaar bi.
Waaw alhamdulilah, comme ni ko Baye Assane waxee rek, xam nga kànnaar moom sax bëri na ñu koy woote, maa ngi gis ñu koy woote ñu bëri, am na ñu ko mën nag, parce que du ma la maram maa ko man, waaye bëri na te ñu ko mënul. Àdduna moom noonu la Yàlla bindee ay mbiram, su ñu mënee ñi mënuñ.
Dëgg la.
Kànnaar nekk na loo xamante ni soo déggee mu la jigéen nopp jigéen, wala jigéen yoo xam ne da nga ñëw gis ko di koy caaxaan de, maanaam nga am tey sa soxna bu bëgg a dem, bëggoo mu dem parce que am na lu ngeen seex, soo ñëwee suñ ko defee du dem kër ga, wala nga am jëkkër mu bëgg laa bàyyi, bëggoo mu bàyyi, soo ñëwee jox la ko, wala nga bëgg takk jigéen ay parents bañ, waaye ñoom ñaar bëggante nañ, ñu jox leen ko pour sëy bi am. Parce que xam nga léeg-léeg ñaar ñu bëggante parents yi dañuy bañ, su loolu baaxul. Sëy su ñaar ñu bëggante la leen may, loolu mooy yoon quoi, parce que lenn mën si xew.
Ndax dee dox ci ñaar ñuy xëccoo dara, ndax dama gis ci làmb ji ay mbër balaa ñëw bëri am ñoo xam dañuy tëj kànnaar, ñaar ñuy xëccoo dara.
Waaw, xam nga kànnaar dëgg sax soo koy tëj nii fekkee nekkul ak bopp sax du tëju, soo ko bësee day tabaat, danger bàyyi na waaw, ñu bëri xamuñu kànnaar.
Ah,
Soo koy tëj su la ëppee bopp, parce que am ñoo xam bàyyi seen bopp, pour nga tëj leen si kànnaar day jafe, waaye soo bësee mu tëb rek bul insister, parce que soo insister mën na la lor yomb koy tëj. Ñu ci bàyyi xel baax si loolu. Kànnaar bi daal xam naa ne daal lépp loo bëgg, wala nga nekk ak sa parent nangu laa defal, nga bëgg mu defal la, da koy def.
tarkal la.
Waaye daal képp ku fi ñëw dañ lay xoolal bañ laa ba xam ndax caaxaan moo la tax a jóg, parce que soo ko defee jigéen moom daanaka mën na la sonal, bu fekkee caaxaan moo la tax a jóg wala lépp lu si am nga responsable ci la nekk, su boobaa ñun yow mi xaaral dañ ko lay ak Yàlla incha allah.
Jërëjëf. Acca, leer na. Acca, ñu dellusiwaat, joxal ma ko, ñu ñëw ci beneen ponk. Beneen ponk bi ci jaaro bi laay dugg nag, ndax jaaro bi moom il faut ñu dellusi, ndax ñu bëri dañ koy laaj te soxla nañ ko, ngeen dellusiwaat gën a leeral li nekk ci biir lépp.
Waaw, jaaro bi alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga Yàlla dafay wax mu ne saa su la mayee rek soo ko santee dafa lay gën a dolli. Waxoon naa ko ci njëlbeen émission bi, ci première émission bi, ne la in sakkartum la asidanakum.
Dëgg la,
Maanaam Yàlla su la mayee noo koy santee noonu la lay gën a dollee. Yàlla dañu cee may ñi koy sant jamono bu nekk nag mu ngi ci wan ay secret yoo xamante ni ay futtoowaat, ay ubbeeku yoo xamante ni jamono bu nekk mën nañu ñi saa suñ xëyee rek turu Yàlla mën nañ ciy génne loo xamante ni dafay jëriñ nit, waaye dafay dimbale nit, waaye lépp loo xamante ni dafay lor nit mën nañ ko am ci turu Yàlla boo xamante ni dafay effacer loraange.
dëgg la.
Moo tax jaaru loolu moo ko tax a jóg. Kaaraange waxoon naa la ko, ubbeeku ba pare ak bayre. Léegi ñett yi nag ñoom dañuy ànd, ñett yi dañuy ànd. Mu ngi mel ni kii lu tax ñu ànd mooy doomu aadama bi lépp loo xamante ni mu ngi koy def, yaa ngi dégg, warsak da cee bokk.
Muy lan ak lan? Waaw,
Ndax alquran moo ñu ne wa maa ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluna taxam. Mu ne képp koo xamante ni yaa ngi dund ci àddina bi da nga soxla nelaw, da nga soxla lekk, da nga soxla naan. Lii moom képp nguur geeg Baadalo beeg ki nekk sëriñ ak ku nekkul sëriñ ñëpp ci yem. Léegi nag loolu wërsëg moo koy def.
Dëgg la.
Te nee naa la jéggulu Yàlla dafa indi wërsëg. Léegi jaaru bi secret bi ci nekk dafa am sécurité muy xuddaam.
Daaw.
Xuddaam nag xam naa ñu bari ñu ngi koy dégg bayt salaam, Yàlla dafa leen a tàggatal xuddaam. Jinne dafa tuuti, jinne amul doole, rawaan amul doole. Léegi ki leen sécurité, ki nga xamante ni moo leen seefu, mooy seen président, moo leen ilif ñoom ñëpp di leen defloo, nga xamante ni moom suy def kenn dootul am sañ-sañ sax pour dem. Maanaam fii nii li ko daggee jamono ji ngay déglu, suñ yebalee xuddaam amul beneen rawaan bu mën a dem di lijjanti problème mu jàmbur, ndax su boobaa xuddaam moom mooy génn.
Waaw. Est-ce que
Mu ngi mel ni président doon génn rek ci tali bi, amul benn oto bu ñemee daw.
waaw waaw.
Te pourtant moom nekkul moom oto yi de, waaye moom ci boppam suy génn yoon dafa def ku nekk daf koy may, ndax li muy def irsan lay nekk, moo tax dafay dem ñëw toogaan, ndax moom ñëpp lay jëriñ. Moo tax jaaro bi ku ko takk da nga ubbeeku.
Tarkal.
Soo doon yaakaar muy tas dootu tas. Lépp loo xamante ni yaa ngi ko doon tiit, maanaam kuy tiit nii sax, soo ko takkee da nga gis ne Yàlla dana la defal ak dal, Yàlla dana la defal ak tekk, nga xamante ni dootoo tiit ci nelaw.
Tarkal.
Lépp loo xamante ni dañ la koy def nag, Yàlla daf koy wone ci jamono boobu.
Dëgg la.
Maanaam lépp loo xamante ni nit mu la koy def lu bon, soo takkee jaaro bi da nga koy gis. Ba pare jaaro bi dafa am sécurité.
Tarkal.
Am na koo xamante ni su la joxee jaaro, sooy génn néeg bi mu la ko joxee mu yàqu, ndax xamul ban secret la la jox. Am na koo xam ne su génnee dëkk yàqu, am na koo xam ne su génnee frontière yàqu, am na koo xam ne su demee réew ñetti réew soo ko jàllantoo da nga yàqu. Waaye bii dafay ànd ak sécurité, mooy dafay dem wama arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi, maanaam tënkuñ ko ci benn place. Te dafay am sécurité boo xamante ni fu jaaro bi nekk rek ak mbóot mi feek mu ngi ci rek, xuddaam mu ngi ànd ak moom incha allah.
Jërëjëf. Acca joxal ma Baye Xasan. Ñu des ba léegi ci faj, ndax du ma nee faj nag damay dugg ci sunguf si, ñëwoon nañ ci keroog mais dinañ ci dellusiwaat. Sunguf si ñu des ci Baye Barxam.
Waaw, alhamdulilah. Nga suuf bi moom yaakaar naa sax émission bi rek am na ñu bëri ñoo xam ne am na jot nañ see xam dara. Nekk na sunguf boo xamante ni wax na la li nga ko liggéeyee moo yéeme, doy waar.
Dëgg la.
Sa li muy faj dafay bëri, mooy hépatite B bi, tension, diabète, ndoxum siti, hémorroïde ak day raxas rien ak deret ju dee ji si yaram na koy génne. Bu pare teg si sa kattan moom macha allah, ko dañ koy moo tax ñu tuddee ko bànneexu sëy sax macha allah.
Dëgg la.
Moo tax képp ko xam ni rek soxla nga ko. Am na nag yeneen yoo xam ne sax ñu ko ciy génne mais pareegul, parce que boobu lu muy jëriñ pour jigéen la, nekkul sax pour góor. Am jigéen yoo xam ne ni dañuy dem gis na mënut am doom wala leen yooyu, am na boo xam ne dañ ko ciy liggéey, waaye pareegul parce que dafa am garab yu si manqué yoo xam ne amuñu ko amee fii.
Waaw.
Il faut ñu dem ba àll Mali bi yaakaar ñu soog ko am. Jamono ji frontière dañ ko tëj, loolu moo tax defal ko ñu koy laaj sax ju bëri suba bitim réew.
Waaw.
Ñu ngi si jégalu nag, suñu si paree rek incha allah dinañ ko jàlluwaat si émission yi pour gars yi gis ko macha allah.
Jërëjëf. Joxal ma Baye Assane, ndax noob sax dugg nañ ci sànq, waaye ñu gën cee am xuus leeral rek yaatal ci noob bi nga xam ne moom la ñi di def jëmale ko ci seen digganteeg seeni mbokk ak seeni mën naa ne njaboot yeeg seen soxna yi.
Waaw, noob. Waaw, gis nga doomu aadama dañu wax ñu ne ginaar gi nga jënd ci marché bi sax ñëw bëgg ko yar ci kër gi, doo ñëw rek bàyyi ko muy dem. Da ngay ñëw am foo ko dugal, nga xamante ni dootul mën a am liberté bu baax, nga xamante ni su demee ba miin nag nga doog ko mën a bàyyi. Maanaam doomu aadama noob defuñ ko pour mooy Yàlla wala defuñ ko pour gis nit pour lekk xaalisam wala leneen, waaye dañ koy def.
Dëgg la.
Képp koo xamante ni da ngeen di ànd, da ngeen war a nekk benn. Jigéen joo xamante ni da nga am jëkkër, sa jëkkër nekk koo xamante ni ku xaw a yéeme la, nga xamante ni dafay génn, du génn heure, du ñëw heure, kooku su nekkee bëgg nga mu toog, incha allah ci kàttanu Yàlla suñ la ko defalee lépp loo bëgg ci moom da ngay mel ne xar muñ def buum téye ko, nga xamante ni foo bëgg yow moom lay jaar. Beneen bi it mooy jigéen boo xamante ni da nga bëgg jëkkër, maanaam nga nekk nit 200 300 ba pare mu lay wor, nga bëgg mu takk la te xamoo lu leen gàllankoor. Soo ñëwee nopp boobu duñ ñëw rek tëb def nopp bi, dañu xool ba xam gàllankoor bi ngeen am rab moo ko def, wala ay pexe doomu aadama liggéey la, wala ngelawal saytaane moo dugg seen biir ba seen xol yi duñ neex.
Dëgg la.
Léegi yooyu yëpp suñ ko xamee nag dañ koy dindi ba pare dafa la nopp boo xamante ni si mën na nekk ci lekk, mën na nekk téere nga takku ko, mën nañ ko yóbbu géej, mën na def lu ne. Waaye su xasee nekk ci kàttanu Yàlla nag lépp lu ñuy def si lañ koy teg, dootul dañati, te seen mbëggeel jamono bu nekk dafay neex te dafay ànd ak wërsëg nag. Nopp bu ànd ak bayre la, ñu bëri xamuñ ne nopp dafa ànd ak bayre.
Waaw. Waaw, noob yi ñuy def te di koy lekk, ndax am na yu ci mën a indil nit ki gàllankoor?
Déedéet, noob suñ la ko defaloo su la neexee sax ndox mi ngay soo nekk ñëwee bayit salaam dañ koy téye rek jàng li ñuy jàng jox la ko.
Yi ñuy noob lekk ay fanaan yooyu mënta indi benn gàllankoor ci nit ki.
Ñun lu ñuy def rek dafay nekk loo xamante ni logique lay nekk.
Dëgg la.
Waaw, loolu Baye Baram dana ci gën a xuus, waaye noob bayit salaam moom yaakaar naa ñi ko xam bëri nañ. Su la neexee en distance foo nekk rek yow oo ñu jox ñu turam rek, yow ak sa tur, loolu lañu soxla.
Dëgg la.
Waaw, loolu lañu soxla. Su ko defee incha allah dana la nangul, moo xam ci barabu liggéeykaay bi la, moo xam ci góor gu bëgg jabar comme ni ko Baye Baram waxee, moo xam ci jigéen boo xamante ni dafa bëgg jëkkër, ak ki nga xamante ni dafa nekk ci biir këram war a tukki te parent mën na ko dimbale te dimbali woo ko incha allah.
Jërëjëf. Acca joxal ma ko balaa ñoo tàggatoo mu àddu ci nopp.
Waaw, nopp nu ko Baye Assane waxee, nopp dëgg dëgg mu si Alxuraan.
Waaw.
Am nag nopp bu ñuul. Comme ni nga wax sànq, am nopp bu ñuul boo xam su fanaan soo ko naanee mën na la indil problème. Am na ñoo xam ne sax am na ñoo mën ko jox sa jëkkër sax mën na la jafe-jafe ëllëg. Dégg nga, moo tax nopp bu nekk si Alxuraan moo gën. Alxuraan nag ay mbiram dañ am na ñoo xam dañ naan gaaw, mais ak gaaw soo ko xamee, soo xamoon na mën naa yéex si yow, mais Alxuraan moo nekk loo xamante ni loo si def. Alxuraan amul dara luy lore, lu baax la moo fi am, parce que téere bi Yàlla wàcce la, mu nekk suñu lay ñun ba pare Yàlla aar na ko, sécurité na ko, ku ko bëgg a yàq sax yaay yàqu.
Dëgg la.
Waaye nag galaaj bi nga xamante ni moom daanaka da ngay def nopp bu ñuul, ay galaaj yu ñuul yi moom soo ko joxe mu naan ko mën na indi ay jafe-jafe ëllëg.
Tarkal.
Mooy kon nit ñi bàyyi dellu si xel ñu si àddina bi, suñu dellu si Alxuraan, ñoo xam ne Alxuraan lañ am ñun, mooy suñu lépp, ñun lépp ñu liggéey dañu ko def si incha allah rabbil alamin si Alxuraan karim.
Acca jërëjëf xaar waaw allez-y.
Ñi ngi wax tamit si comme suñu mbokk yeneen sëriñ yi, waaye comme Modou Modou, parce que émission bi passé bëri ñu moo daal trop. Di may wax yéen wax yoo xam ne daal dafa daw sama yaram.
Waaw.
Il faut ma jàllale ko. Ñoo xam ne sax dafa ma ko yóbbante.
Jàllale.
Dana ma damay seetaan ne day seetaan YouTube bi, day gis sëriñ bi toog day wax a wax ba mu ne kii moom ñëpp, waaye su dugg ba si biir rek danaan du moom.
Ndeysaan.
Loolu mën naa ne sama yenn mbokk sëriñ yu koy def nañ ko bàyyi. Nit su fekkee ñaan moo la ñor, da nga koy def si yitte, parce que nit ki lépp loo xam ne da nga si jóg pour bu gisee jëriñ say njaboot, nga bu gisee jëriñ doomu aadama bi, day nekk si yitte. Yitte bi mooy lan? Da ngay bàyyi lépp loo xamante ni Yàlla da koy tere nga bàyyi ko, lépp lu Yàlla digal bu baax nga nekk si sa képp koy ñaanal na nga wàkkilu si Yàlla, wallaahu a'lamu naqul wakiil. D'accord. Benn mooy am na ñoo xam ne dañuy jël xaalisu client bu nekk Europe di ko yónnee garab, boobu moom moo gën a ñaaw moom, ñu koy def nañu ko bàyyi, parce que yóbbante boobu il faut ma jàll ko, parce que Modou Modou yi suñu la wax lu ñu daj Europe, heure bi ñu jug di liggéey seen alal soo koy lekk xamal noo koy lekkee. Te saa sax ñoom sax nee nañ ma même journaliste yi leen laaj sax il faut nga waxal mu yóbbante, parce que ñoom ñoo leen laaj ba mu gis sax yéen la ñuy wóolu. Waaye ah ñu koy def nag xëy na kenn mënu leen ràññee, parce que mënoo maam ku leen nax ak ku def lu baax neexuñoo ràññee.
Dëgg la.
Moo tax ñu ne ko yoddu saqat, ku koy def na ko bàyyi, sañ dimbali leen, xam ne sonn nañ, jamono ji fi mu toll dafa xat, liggéey bi métti na, yàqu-yàqu yu bëri na, su ñoom amul dara lu yaakaar ñaan, parce que ñaan lañ xam si maam yi ba léegi, ñaan moom kenn mën ko fi jëlee. Da nga gis ni sax reewoo démb na ma sëñ man damaa ñaan ba découragé, gëm nañu amatul, waaye daal il faut mu làmbatu parce que ñaan lañ xam. Ma ne ko Yàlla baax na, bul mës a découragé, da nga tase ku la ñaanal boo xam ne incha allah dina baax.
Jërëjëf. Tarkal.
Jërëjëf, macha allah.
Acca leer na, joxal ma Baye Assane Touré. Acca lan ngay tàggatoo tey?
Waaw, alhamdulilah, di gërëm suñu xarit, suñu doomu ndey muy Baye Barxaama borom jaaro bi. Di leen gërëm yéen itam, yéen waa 221, di wax ne Yàlla na Yàlla gën a xëcc fan yi, Yàlla na Yàlla gën a ubbi bunti wërsëg yi.
Allahumma amiin.
Di ñaanal Yàlla suñ mbokk yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, nga xam ne dawuñ waaye dañuy uti ji doole, dañuy jàmbaar dawul waaye dafa dem uti ji doole.
Dëgg la.
Bon, Yàlla na leen Yàlla suturaal ñoom tam, may leen lépp loo xamante ni ñu ngi ko bëgg a defal seen njaboot ak ci seen dëkkuwaay ak seen waruwaay. Yàlla tàggatal leen jamono, ndax jamono Yàlla dala koy tàggatal.
Waaw.
Loolu mooy ku am tawfiix. Alquran sax daf ne wa ma tawfiqiya illa billah. Tawfiix nag doomu aadama dafa ko war a am ci bunt bu nekk. Maanaam gis nga lépp loo gis dafa am caabi bu koy ubbi.
Dëgg la.
Alquran nee na wa atal buyuta min abwaabiha.
Dëgg la.
Soo demee ci sëriñ boo xamante ne xam nga sëriñ sax bi lay ñaanal, moom ci jëmmi boppam am na koo xamante ni soo ko toogee di ko xool, Yàlla mu war na lay may ne yow kii su la waxee kàddoom gi su ci leer génnee rek xamal ne kii mën na lay dimbale. Waaye su nekkee mu ngi wax te gisoo ci benn leer, xamal ne kooku mënu lay dimbale.
Dëgg la.
Waaw, ndax ulaa'ika xisbullaahi alaa inna xisbullaahi humul muflihuun. Yàlla na Yàlla dimbale ñëpp, Yàlla yekkati mbir yi, jafe-jafe yi nekk ci réew mi yëpp Yàlla effacé ko, indil ñu jàmm, ndax ñun jàmm rek lañ bëgg tam moom lañ mën a gis.
Amiin. Amiin.
Suñ bët yi sax lu rafet la mën a xool, suñ loxo yi lu nooy la mën a laal, suñu làmmeñ lu saf la mën a lekk.
Allahumma.
Bon, doomu aadama ci teraanga Yàlla boobu su defee loo xamante ne Yàlla xañ na ko teraanga rek mën na koy indi problème. Ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant, di wax ne bayt salaam a ngi nii, ubbi nañ porte yi ñëpp, di wax ne képp koo xamante ni teg nga fa sa tànk Yàlla dana la dimbale.
Tarkal.
Ba pare seet nag jamono jii moom Yàlla mu ngi ñu koy may, diñu ci feeñalal ay futoor yoo xam ne ku oote incha allah da nga gis sa njëriñ.
Jërëjëf. Acca looy tàggatoo Baye Barxam?
Waaw, jërëjëf Ba Assane Touré, ñu lay ziar bu baax, di la ñaan Yàlla tamit Yàlla guddal sa fan, yàggal la fi, jàmbaar nga lool. Waaw, ñu bëri sax dañ naan yéen ñaar ndax ay maga rek leen, man leen suñu yaayee boog ay maga rek leen sax, loolu ab wér la.
Waaw. Tarkal.
Beneen bi mooy ñu leen gërëm baax, di leen sant, di wax képp ku Yàlla nar a dimbale nag daa wax de rek nga mën a woote Baytu Salaam, waaye soo Yàlla dina dimbale mën nga am numéro bi su sama koy wax doo mën a woote ba. Sa sëriñ nag ñett yi la dañ ko bàyyi xel baax, dafa am sëriñ, am fëriñ, am këriñ.
Dëgg la.
Lu naq di ràññee la nag ñu mel sëriñ, fëriñ, këriñ.
Ci
Te na yow pour nga xamee ko nag lu jafe la, waaye Yàlla na Yàlla boole sëriñ bu leen dimbale si lépp.
dëgg la. Amiin amiin amiin
Réew mi Yàlla na si Yàlla def jàmm, président bi lépp lu mu simb Yàlla na ko Yàlla yeggali, te Yàlla na Yàlla boole xol yi nekk benn, Yàlla ubbi buntu xewal jëlee fi mbas mi nu mu gën a gaaw bi jaay bi sallallahu alayhi wasallam, parce que bi ñu jublu si Yàlla ñu Yàlla yóbbu si jàmm, ñu si jàmm, parce que nag Képp kuy dem Tabaski, soo ko mënee laa wax de, utal banaana nga saraxe ko, parce que yoon bi c'est très dangereux, gis naa ko si.
amiin amiin. Waaw. Jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.